Nettalib soxna Faati Ja radiyallahu taala anha. Soxna si nee na guddi gi nga xamee ne ci la Sëriñ Tuubaa xaadalahu laamataloo di demee ci géej gi, nee na dañoo reer ba noppi, sëriñ bi daal di génnee baraaday xodar yu bari, xeeti baraada la ak i kaas ak ataaya ak suukar su bari. Nee na mu defal leen teraanga yu bari ci guddi googu, di waxtaanee nit ñu baax ña fi jiitu woon ba guddi gi sori lool. Nee na mu jóg ndànk, daldi génn ca mbaar ma, dox wuti buntu kër ga, daldi boot ay loxoom, daldi génn. Soxna si nee na diir bu gàtt ma seen ñuy yanu gaal yi di yóbbu ca ginnaaw jàkka ja. Nee na booba Sëñ Tuubaa xaadalahu lamataloo ma nga taxaw ca penku jàkka ja. Nee na nes tuuti ñu yewi fas wa, daldi koy wommat. Nee na fas wa laytaayu sooy wala lu ko nuru ci misaalu mbubbam moo nekk ca kaw fas wa. Nee na digal yi itam, te mooy fi ñu teg tànk yi, ma nga weex tàll mel ne xaalis wala nikkal. Nee na ba fas wa ñëwee mu daldi war, ñu daldi wax ne sëriñ bi nee na yéen ñépp ngeen ñëw. Nee na ñu ànd ñëw fa jàkka ja. Sëriñ bi ne lii ma tax di dem de laa bëgg ngeen bañ ci am benn njàqare, ndax li ma tax di dem liggéey la boo xam ne suñ boroom subhaanahu wa taala ku am bopp teg na ko ci sa bopp, boo ko mënee ak boo ko mënul. Waaye mbooleem ñi mu ko mas a yan dey kenn mësu ko ci yëkkati ba mu dikk ci say wóom. Man nag danaa ne ko jàññ, te mooy yëkkati yëkkati bu gaaw, danaa ko yenu ba ñépp di ko séen. Bisub tey jii folli buur bu àdduna sépp toppoon yaakaar ko moo ma gën a yomb julli ñaari rakkaa. Fal koo xam ne maamam mësuta yónni kenn ba àdduna sépp topp ko moo ma gën a yomb julli ñaari rakkaa. Kon nag ak wilaaya taxul may dem. Li ma tax di dem mooy taqoog yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama ba mel ne ahlu badrin radiyallahu taala anhum, jaxasoog suñ borom subhaanahu wa taala ba dootuñu mën a tàggalikoo, jaxasoog yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba dootuñu mën a tàggalikoo, jaxasoog ahlu badrin ba dootuñu mën a tàggalikoo. Loolu képp day laay wuti. Sama tukki bii danaa ci tàqale dëgg ak fen, danaa leen ñaanal, daan ne leen dénk naa leen Yàlla subhaanahu wa taala ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Daal di dem. Nee na ba muy dem itam mboolem taalibe yi ak njaboot gi maam Cerno radiyallahu taala anhu la leen dénkoon. Ba mu demee itam gisuñu ko, dégguñu ko. Ab diir am nañ ci ak jaaxle lool, waaye ki nga xam ne moo njëkk a jóge Gabon dikk fii ci réew mi mooy ku ñuy wax Nam Saker. Nam Saker moomu daa ñëw ne maam Cerno, gis naa koo xam ne yaakaar naa ne mooy ki ngeen di laaj ci Gabon. Gabon googu laa ko gisee, mu nekk ci ay tooli jinjeer di bind mbind mu mel ne alquran te du alquran, ndax mbind ma daa def ay yoon. Maam Cerno ne ko kon moom nga gis. Yàlla nañu Yàlla doole dimbale ci topp Serigne Touba xaadalahu lamataloo ak sopp ko, ndax lii mu doon def dey lépp ñun képp ñoo ko waral, ndax moom li mu bëgg lépp am na ko. Waaye nag boo gisee mu doon sonn bëgg ñi topp ci moom mucc rek moo ko waral. Su ko defee nag war nañoo xam ne li mu ñu defal lépp nag ci juróom-ñaar la ko denc. Doomam yi radiyallahu taala anhum li ñu man mbindeef mënu ko, wallahu ala ma naqulun wakiil. Xasidaam yi li ñu man benn mbind mënu ko. Dëkkam bi te mooy nekk fi, kafe gi ak attaay ji ak suufus dëkk bi ak ndoxum dëkk bi. Yàlla nañu Yàlla doole dimbale ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu lamataloo. Waaye mboolem ay mbiram nag day aajowoo gëm gu wér.
Ci tokk akuk sopp. Bu loolu amul nag, doo mën a jariñ ci moom njariñ loo xam ne njariñ lu ma sëkk la. Bu ak gëm amee nag akuk sopp gu wér ci moom, daanaka la lay yóbbaale, dalay yóbbaale rek. Loolu ma wax nag ci kafe ak ataaya ak suufu dëkk bii di Touba ak ndox mi aaja na leeral lool. Bisimilah. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam am na lu mu waxoon ci tàndaramay ajiwatu, boo xoolee al-Buxaari yu. Am na lu mu waxoon itam ci ndoxum sam-sam. Am na lu mu waxoon itam ci dëkkub Madina ak ni muy setale bàkkaar yi. Yooyu nag boo ko gisee ba xool ko, da nga xam ne yii sëriñ bi di wax ci dëkkam bii di Touba ak kafe geek ataaya ji ak ndoxum Touba ak suufus Touba, loolu lu mën a nekk la, ndax sëriñ bi moo wóotu yonent bi alayhi salaatu wasalaam saahiran wa baatinan. Lépp lu muy wax moo ko koy waxloo, lu muy def itam moo ko koy defloo. Da nga faral di dégg muy wax naan suñ borom subhaanahu wa taala jox na ma njariñ yi. Loolu xëy na mooy jagle yi nekkoon ci yeneen mbir yi. Loolu nag bu amee moo koy xam, bu ko waxee ku ko gëm jariñu, ku ko gëmul itam la gën ci yow mooy maanu, ndax doo loru. Wallahu ahlam. Sëriñ Mouhamadou Fadiama Ñang radiyallahu taala anhu, Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo daana ko wax: bu ma amutoon xawma kan moo la yilif, bu ma amutoon xawma kan moo la yilif. Xëy na loolu li tax sëriñ bi di ko wax mooy daraja ju kawe wala lu mu xam ci moom leneen, waaye bokk na ci mag ñi njëkk a ànd ak Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaara lahu. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaara lahu daana yabal ay kilifa ci ñoom ngir mu leen di ñaanal. Kon loolu mooy gën a firindeel loolu ñoo xoon ci ginnaaw. Suñ borom subhaanahu wa taala nag moo bind mbindeef yépp, waaye ku nekk am na lu mu ko jagleel. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo mas naa aajowoo téereb arut bi muy xalaat nu mu koy amee, xelam dem ci ku ñuy wax Mor Balla Maam Touré, ndax mënoon na ko lool te rafetu mbind, te am na doomam ju ñuy wax Mor Mbàkki Touré. Ñu nekk ci biir kër gi, mu woo ko mu ñëw. Sëriñ bi ne ko sa waajur day ku siiwoon la ci arut te rafetoon na mbind, dama bëggoon nga gëstul ma ndax danga am arut boo xam ne moo ko bind ci loxo boppam. Mu ne ko am na ku mu bind la woon ab aroot, am na ku mu bind la woon arut ci ñi mu daan jàngal, yaakaar naa bu ma demee Saalum danaa ko mën a dana ko mën a aale moom ci boppam. Sëriñ bi xaadala fu lamataroo ne ko man ngaa dem. Ba mu demee ba andil ko sëriñ bi, mu xool la muy xool, delloo ko ko, mu aal ko ko ñuy wax Mor Surang. Yàlla mi nga xamee ne tëliwul dara dogal ñoom ñaar ñépp faatu ca mbas moom yi nga xamee ne moo amoon ca njëreem, nga xam ne ñu bari ñoo ca faatu, te ku masaana faatu dañu lay lakk, maanaam dañuy lakk léppam lu mu amoon ngir bañ muy wàll keneen. Nga xam ne kon mooy li xew tey, nga xam ne lu metti yàgg na fi, mbas yàgg naa, balaa yàgg naa wàcc, ndax lii ci jamono sëriñ bi la woon. Téere boobu Yàlla dogal mu lakkaale ca pànjara yooyu nga xam ne moom la Mor Sorong yoroon. Ñu amub diir, koo kii nga xam ne moo aale woon téere ba daal di yebal doomam ngir ñu delloo ko ab téereem. Sëriñ bi wax ne nañu ko ko seetal, ñu seet ko, wax ko la ca xew, xamal ko ne ko dafa lakkaale. Sëriñ bi daal di jox doom ja am mbàjj ak 60 ci xaalis, ne ko boo demee jox ko sa baay te xamal ko li nga xamee ne moo am ci téere boobu. Ba mu delloo wax ko baayam, baayam daal di yónneewaat ne ko boo demee de nga wax sëriñ bi ne ko këram googu de la muy yaatu yaatu yaatu, sama téere ba rekk laa ci soxla. Ba mu ñëwee di wax loolu Sëriñ Tuubaa xaadalaku lamataloo, xaw tuut dey ku ñuy wax Sëriñ Omar Gueye radiyallahu taala nu xaw tuut mu dóor ko, ndax moom daa nekkoon ca wetu sëriñ bi, waaye sëriñ bi ne ko bàyyi. Sëriñ bi daal di jóg indil ko arut boo xam ne Maam Cerno ak ma Yaasin Ñang ak sëñ Baara Gay ñoo ko bind radiyallahu taala anhu. Ku ñuy wax saaxoor moo defar feggu ya. Ne ko ku ko jox bi yaakaar nga ne dana ko bëgg? Mu ne ko waaw. Ba mu ko jëlee bay dellu, Mel ne xaal ju metti daa dikkal Sëriñ Tuuba xaadala ko ndax mattaloo. Mu wax ne nañu seetaat téere bi ci kër gi gépp, ñu xamalaat ko lakkuk téere bi. Sëriñ bi wax ne nañu seet rek, waaye day ba ñu ubbee ak gaal lañu ko fekk ñu andil ko ko. Waaw, ba ñu ubbee gaal googu lañu ko fekk ñu indil ko ko, mu ne leen téere bi ngeen doon seet day lakk na, waaye man dey maa ñaan saa boroom mu delloo ko na mu meloon ci kun. Li ko waral moo di téere boobu yi ma jox waaja da doon jooy jooy yu metti metti ngir génn gi mu génn ci sama kër gi te jooy yi sonal ma. Ci lii nag ngay xame ne kon sëriñ bi xam-xam ñor na ko lool, ndax jóge njaareem ba Saalum ngir benn téere, loolu ittewoo lay tegtale. Ba tey sàmmoonteeg sëriñ bi feeñ na lool ci nettali bi, ndax bëggul kenn am xàq ci ay taalibeem. Ba tey ànd gu Yàlla subhaanahu wa taala ànd ak moom feeñ na ci biir, te mooy yaqulu li kun fa yakunu xaaji minka bila xeqdin wala taxaaji. Ba tey danañu xam ne bind yi dañuy amug yëg lool ni ko nit ñi di amee, rawatina nag lu mel ne alquran ak xasida. Ndax gis nga ni muy jooye, mel na nit ku xam ne dafa nekkoon fu neex ñu koy teral ba mu yàgg muy bëgg a dem foo xam ne dafay tumuraanke. Loolu mooy li xew ci biir téere bi. Kon nag Yàlla nañu Yàlla doole dimbale ci liggéeyal sëriñ bi ci barke Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Kon foofu la ñuy taxawee bu subaa ak jàmm incha allahu taala. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.